Pape Cheikh léegi daa bëri wax, day tontu rek.
Macha Allah, comme ni ko sama frère waxee léegi rek, Pape Cheikh, ku ko xam-xam ne farceur la. Moom fu mu nekk dafay semer ambiance, bëgg na nit ñi di divertiru, bëgg na nit ñi di kaf, di foo, di ree. Interprétation bi sama frère def, mam Pa Ousmane, moom laay def man, parce que je vois bien que ne nit ku nekk, même bu dul dara sax, am nga droit far fu la neex. Ku nekk am nga droit yow far fu la neex. Tey mënoo nekk sama nit, tey nekk ci benn concurrence, su ma neexee tey ma fësal ne yow laa àndal ndax sama nit nga. Xaw ma Mbodja, yow laa xam. Yaa may dégg? Certes que nit la boo xam ne nit ñi dañ koy bàyyi xel, nit ñi dañ koy déglu. Am na position boo xam ne boo ko nekkee rek, boo taxawee position boobu, waroo wane carrément fi nga fës, mais am na droit tamit wane fi mu fës.
Moom nee na bu ma nekkee ci kaw plateau Viviane damay réew, moom wax na ko.
Te ku ko xam-xam digganteem ak Viviane, Viviane ku ko xam xam digganteem ak Clara. Te sa xaritu nit sa xarit la war a doon. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Tey mënoo ne diw sama xarit la, xaritam may am beneen bët wala beneen wax ju ñaaw boo xam ne maa ngi koy teg ci côté am. Cela veut dire que lim nekk xaritu Viviane, cause pour laquelle bu far day am dans les normes, am na droit faral Clara. Te taxaw na carrément ne waxuma affaire par parloo, comprendre nga? Mais sénégalais ñoo mel ni ñu mel. Je parle en tant que sénégalais, parce que sénégalaise la. Mais comme ni ma ko waxee la fois passée, réew mi moo naqaree waxee. Di nga wax ndax yow keroog yaa ngi fa moins de 5 mètres, yaa ngi ci côté am.
Maa ngi ko tiim nii di ko xool.
Déjà kon yow xam nga ki nit kuy wax dëgg ak nit koo xam te day wax pour farce.
Maa ngi fa vendredi, maa ngi fa samedi.
Da ngay xam. Déjà kon yow am nga ci preuve, nekkoo ñi nga xam ne dañuy dégg-dégg rek. Fait bi, ça s'est passé devant toi. Du coup nit ñi nga xam ne fekkewuñ ko ñoo dàkk jugé, ñoo dàkk wax loo xamante ne amuñu ci certitude. Man dew ma woon, fekkew ma, mais d'après li ma déglu nii, nit la bu doon foo. Xëy na yëf yi mu dem bañ nekk yëf yi metti ko, mu tontoo nii mu tontoo. Waaye it nit ku nit ñi di déglu la, nit ku nit ñi di bàyyi xel la.
Il animé, dafa doon animé rek.
Da doon foo rek.
Doon animé.
Moo tax waru woon tontu comme li nga wax. Nopp nekkat di tontu, va et vient ay parole waru ci woon. Dëgg neex Yàlla.
Day mel ni wax yi ñi nga wax dal na. Bu tontoo rek day mel ni bal yi ñu ko sànni jam na ko.
Jam na ko effectivement.
Ngi noonu.
Waru woon wane dara ne am na lu ko metti. Ndax Sénégal daal Sénégal la. Doy na waar.
Ngi noonu de.
D'accord, donc ma ñëw ci Mbodja, sa jàngat ci Pape Cheikh ak tontom bi. Moom de ay saagaam la tegale moom.
Pape Cheikh, nit ñi dañ koo yeb. Ak Sëñ Tuubaa.
Ah, ngi noonu de.
Pape Cheikh, nit ñi dañ koo yeb de, duñ ko may dara. Tontu bi ñuy wax, Pape Cheikh du tontu. Pape Cheikh bu doon lu koy wax mu gën tontu. Du gën ci internet, du jug ci tontu de. Moom li ñu koy wax mu yem mu noppi moo ëpp sax. Des fois ñu wax ko loo xam ne da nga naan Pape Cheikh tey bu génnee tey télé tey la toj dëkk bi. Pape Cheikh génn di wax leneen, man moom sa lem. Waaw, daf ma neex. Musuma toog plateau, musuma invité, mais jikkoom moo ma neex. Ci personnalité am, ci dignité am, te dégg lu ne. Mais du tontu, Pape Cheikh du koy tontu. Mais sénégalais ñoo lay toppa topp topp ba nga sës ci miir bi. Ñu xar miir bi, kuppati ko, dugal la ci biir di la puus.
Ak ñoo sopp.
Waaw, xanaa amoon muus boo ko dëjee ci biir buntu néeg bi, tëj ko fi di ko daal. Muy daw, amul fu mu jaar, sa kaw la jëm.
Waaw, da lay
Da lay songu.
Waaw, léegi dañ koy ërtal. Ërtal boobu ñu koy ërtal nag moo tax muy dem bay tontoo nii. Mais xam nga ne kii du Pape Cheikh.
Billaahi.
Parce que dégg na ba tàyyi lu mu war a tontu, mais loolu lan moo ci ne? Pape Cheikh day tooñ, day toog plateau. Moo tax émission bu mu def nit ñi dañ koy bëgg. Parce que day toog, day ruube, day soulager nit ñi, ñuy ree.
Ruube moom da koo mën.
Da nga koy wax lu metti, mu ñëw toog du ruube leneen. Nga naan kii tey mu toj fi, mu génn feneen. Comprendre nga? Kon nag nit doo ko topp ba mu sës. Pape Cheikh du wax lu ñaaw. Man Yàlla xam na ni musuma fréquenté Pape Cheikh, mais ni ma koy gisee man ci la ma neexee, gisuma ko mu wax lu ñaaw. Ruube, tooñ, kafre, plateau neex, nga seetaan ko, seen stress jeex. Man loolu laa xam ci moom. Sénégalais nag ñooy bëgg ñoom moo boo wax ñu topp la, di la ko modifier, di la ko modifier ba léegi nag maa tay dafa xew moom.
Est-ce que.
Foofu tooñ mu la la maa tay fii la réew mi toll, parce que dañ lay tooñ.
Est-ce que.
Waaw, Sénégal ku fi ne da ngay kaf di ree, nit ñi dañoo stressé. Pape Cheikh ñoom fa ñuy xoole nekkul foofu, moom góor la, lu mu fi ne di faral ay jigéen ñi wujje. Dañ waxante dëgg.
Moom mu ne nag ngay wax.
Lan la fi nekkee di faral ay jigéen ñi wujje nag, te xamul kaa bi nu mu demee. Ñaar ñu bokk jëkkër di defante, moom mu jantal mais yor plateau am di animé muy neex, mu taxaw fa naan kii laa faral, kooku laa faral. Pape Cheikh newul foofu. Dañu waxante dëgg. Am na yoo xam tam da nga koy xool di imaginer nit ki tam seere ko ci koom. Man pour man gisuma ko foofu. Da doon animé, da doon tooñ, nañ ko jàppee noonu. Gis nga loo rafetal mu rafet, mais loo bittal ni ba koo yóbbu feneen day ñaaw. Dañ bàyyi jàmbur, nit ñi dañ koo bëgg. Bañ ko dalee xeex yàgg na, mënuñ ci moom tous. Taal bi Sëñ Bamba la.
Te nag li gën a garaaw li ma lay yokkal rek mooy dafa ñëw mu ne ah, réew mi bëri na ay cas de temps yi. Ban kaa laay njëkkee sax?
Non.
Ban kaa laay njëkkee?
Mu leer na da doon foo.
Ah, man nag damaa jógee Màkka de, est-ce que man war naa wax? Dégg naa de, dégg naa de lii, xam nga wax loolu reetaan. Ah, dégg naa, ah, dégg naa lii de.
Dégg naa Aziz Ndiaye toj na fi de.
Bu ko leeroon bu waxee li la ci am du
Dégg naa xam nga, mais loolu ba muy wax, ñi ne si salle bi ñu ngi ree.
Moo.
Ñi ne si salle bi amul ku reetaanul, ñëpp a ngi reetaan.
Ndeysaan.
Waaw, cas bi tey jii nii ba mu yàgg mu ni directeur u Grand Théâtre, yéen moom du ngeen maye.
Du ngeen maye.
Fi mu nekk nii, su ma nee Sonko moo bëri doole, doo ma may. Léegi nag directeur may ma nag naan Sonko moo bëri, du ma jox de, du ma jox dara, du ma jox. Directeur bi taxaw fa di def nii ay affaire am, def ay affaire am ba mu jeex, joxoo ko dara. Mu ne gis nga duñu joxe, ñoom xamuñu joxe. Waaye nag mu ni bu doon heure yi la daaw, yaa ngi dégg, sous le haut patronage di première dame, xam nga muy wax noonu yëpp day wane li fi amoon. Maanaam amatul.
Amatu fi.
Mi ngi kafaale, mais mi ngi wax li am si town bi tey.
Dëgg la.
Mais ci kaw kaf la ko waxee. Léegi nag dafa am ñoo xamante ni dañu yor ay nopp yoo xamante ni joma du nopp garmi.
Animateur bu dul xeeli mu xeewi mooy Pape Cheikh.
Voilà.
Saa yu pëllee neex nit ñi. Loolu Yàllaa ko def ci moom. Yàgg na fi.
Boo
Am na ñu fi fekk, am na ñu ko fi fekk. Mais Yàlla ndeysaan moo lay téye boppam. Ndax amul ko may loolu. Xolam bu rafet ak njottam bu rafet. Loolu la ko yàgg gis nga ne xoolal ku fii ku mer kalaamel sa bopp. Ubbi sa xol bii teg ko nii xool, Yàlla xol lay fay. Xolam ak xolam bu rafet ak bëggam lu rafet, di wax ci nit lu rafet. Mosoo gis Pape Cheikh Diallo toog plateau wax nit lu ñaaw.
Jamais, jamais, Jamais.
Mosu am. Te mi ngi bëgg a yàgg nag ci télé bi, ah.
Jamais.
Mi ngi bëgg a yàgg ci liggéey bi. Mais zéro faute, mosoo ko fee gis mu wax fi lu ñaaw wala mu def ko fi. Te dañ koy teg lu metti mu génn ba fa loolu ne ci leneen. Kon nañ bàyyi jàmbur ñu mu kaf ree. Sénégal dañoo metti, réew mi ñu toll moom xam naa ko fi durum luwul, ah doo gudd fan de.
Depuis la télé est à nous, yaa ngi fàttaliku moom Mariam Samba boobu la commencé di def, wër na ci rajo yi, jaar na fu ne. Man je suis animateur comme moom, mais dama ko seedeel devant tout le monde que ni c'est le meilleur.
Faalewu leen sax.
Dafa am parcours bu riche.
C'est le meilleur. Waaw, il fait partie des meilleurs. Bu mu leen faale na dox doxal.
Léegi kon Pape doxalal, waaye nag mënoon na ko woyofal nag, mënoon naa njar kàddu.
Dafa soof, dafa mer.
Mënoon naa njar kàddu gi rek, waaye xam nga da ngeen di duul moom.
Sénégal moom.
Dañ lay topp ba nga Ku jarul wax ñu nekk.
Sénégal moom.
Mënoon na koo gën a waddu daal.
Sénégal.
Waaw, mënoon na koo njar nag Pape. Bind bi mënoon nga koo ñar daal, parce que yow ñëpp dañ lay xool, dañ lay topp.
Day mer de. Day mer.
Donc lu am solo lii ma jëm nag, cas bu xaw a critique, bu kii la, bu complexe la, parce que dafa it dafa laal kilifa. Moo tax kilifa gim laal moom la ñuy tuddee Serigne Modou Lo Ngabou.
Junior.
Junior.
Nañ ci teg junior, na si gars yi di teg junior.
Gars yi di ràññeetle, parce que dafa am bu mag bi.
Am bu ndaw bi.
Waaw, ñu bëri dañuy juum.
Jël ko bu mag ba.
Waaw.
Jar na leeral.
Waaw, nañ koy leeral.
Kii Bu ndaw bi la.
Waaw.
Amoon na fi cas bu mel nii, ñu ko fi doon waxtaane, muy ay audioom yoo xam ne ak i vidéo yoo xam ne dafa génnoon.
2022.
Mu ci wax ak ay jigéen, te moom dañ daan jël jëmmam ji ne dafa nduroo ak mu ngi nii. Léegi nag bu njëkk bi.
Moom ban
Murid la.
Mu ngi Ngaabu.
Murit.
Mu ngi Ngaabu.
Moo nekk Ngaabu.
Ngaabu booy dugg Touba la. Donc bii nag.
Sëñ Modou Lo bu mag ñi lañ ko tuddee.
Kaliphone mii, waaw. Kaliphone mii moo génn ay audio, moo am ay audio yoo xam ne.
Mais du Kaliphone rek de, am na ñeneen ñuy def live. Adamo aussi ñu ngi def live di tegi audio.
Mais moom Moom mii lañ ci joxoñ baaraam ne dafa woo sëñ bi ne da ko chantage, laaj ko 6 millions, sëñ bi joxu ko. Mu ne ko léegi nag dinaa yeesalaat audio yi weesu woon, ndax am na yoo xam ne génnul woon te am nañ ko danañ.